Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Nogay Thiandoum.
Nogay Thiandoum, li fi jot a xew démb muy nawet, gis nañ ndox mi ni mu duggee seen biir kër yi, yàqal leen lu bari. Nan ngeen ko dundee?
Ah, démb moom sonn nañ trop sax, sonn nañ de. Instant yi moom affaire bi ëpp nañu doole. Démb nu ñu sonnee, xamuñu nu ñu yendoo démb. Waa, togguñu, defuñ, tëdduñu sax sa biir kër gi, fanaanuñu fi sax nag. Dañoo génne ñun ñëpp ñu dem, parce que lii moom mënuñu si dara. Mais ndogalu Yàlla la de, dëgg la, ndogalu Yàlla la, mais lii moom war nañu see jàppale. Waaw, war nañu see jàppale, sonn nañ trop sax.
Ndox mi yàqalu leen?
Yàq na lépp fii moom, dara génnu fi, lépp la yàq. Waaw, sunu yére, sunu bagage yëpp a tëmb. Waaw, nañu si jàppale nag, sonn nañ trop.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi?
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye, nuyu nañ.
Waaw, fay nañ la.
Mohamed, li fi jot a xew démb muy ndox mi nga xam ne dugg na, dugg seen biir kër yi, yàqal leen lu bari, nan ngeen ko dundee?
Wax dëgg Yàlla, metti na trop. Waaw, ndax nga dëkk, chaque weer nga fay sa location, location bi du tardé, te saa yu tawee nii la ñuy def. Wax dëgg Yàlla, war nañu see dimbale, xool nu ñuy jàppale. Canal bi vraiment defar nañ ko, mais canal bi ba léegi dafa des, ndax tuyau bi day jaaree si suuf. Su tawee ñun duñu xam nu ñuy def, parce que démb dañ ma woowee liggéeyukaay bi, noonu laa bàyyi lépp ñëw ne si ndox bi, kenn nelawul. Ñu ngi nii, suñu bagage yëpp yàqu na.
Ñaata at yéen a ngi
Fii moom def nañ fi 25 ans, waaw.
Léegi nii lay demee?
Boobu ba léegi nii lay demee.
Ay gëstu ñu leen, gëstu ñu leen?
Gars yi daal dañuy ñëw, ñu ñëwee yendu xool, dem nañ seen yoon. Ñun nag ñoo fi nekk, suñu amee leneen nag vraiment ñu dem, parce que li metti na trop. Ngay fay sa location tu ndoo nekk fii, ñëpp presque soo xoolee kenn nelaw, bagage yëpp a ngi ci kaw. Ñu ngi débrouiller di daan suñu doole. Dem ba léegi kenn nelaw, kenn nelaw fi. Dem ba léegi ñi ñaa ngi nii sonn nañ vraiment, ñu dimbale daal. Ku ne bëgg na am sa kër bopp, ñu suñu kër bopp la ñu am, loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi, mais nag ñu xool lu ñuy dimbalee quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bi nuyu nañ la.
Saa fay na.
Tur bi?
Basirou ah.
Basirou, ah, li fi jot a xew démba, ndox mi dugg seen biir kër yi, yàqal leen lu bari, nan ngeen ko dundee démb?
Yoo, dama moom dañuy dund lu métti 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 métti, parce que dem taw bi fii la ma fekk quoi. Man bu ñu waajee taw bëgg dafa am benn régal mu nekk fii, moom laa doon defar. Léegi nag maa ngi defar, pareegu ma, ndox bi déclenché. Te dañuy jógee julli, am na ñu bëri yaa xam ne dañuy dem julli ñëwuñu. Man démb laa jógee sax julli ñëw, ñib si ñëw ak sama njaboot. Sama njaboot fii leen julli, man damaa mujjee dem.
Ba mu duggee seen néeg yi, lan la leen yàqal?
Man li ma yàqal, boo duggee sama bagage yi si kaw terrasse bi ngeen xool, sama bagage lépp a yàqu, génnuma ci dara. Ndox bi dafa ñëw ba sama dënd bi fii nii, fii nii trottoir baa ngi nii, gis nga ko, fii la yem. Bagage génnuma ci dara. Dembo sax fu ñuy teddee sax Yàlla xam.
Boobu ba léegi lii ngeen di dundee?
Noonu la ñuy dundee fii. Waaw, noonu la rek la ñuy nekkee quoi. Wax dëgg la moom. Lii bu ren moom métti na moom. Daan nañ am ndox quoi, mais bu ren mii def nii, loolu musul, man dañ naa ko gis.
Lan ngay mën a lancer appel pour gars yi bàyyi si xel, jàppale leen, gëstu?
Ah, ñun daal moom am nga dëgg bi daal mooy loolu. Man duma leen may leen ma lii wala lii ak lii la. Waaw, aduna moom képp ku gis jafe-jafe yi nag, koo ko mën a jàppale jàppale, boo ko mënul jàppale moom, ñun loolu dara métti na nag, mais dañ xam ni Yàlla moo ñu ko teg suñu, xam nga, dogal Yàlla moom su ñëwee moom kenn mun si dara. Waaw, lu waaye am rek tamit noonu la demee. Waaw, mais ci la ñuy dundee ci suuf nii moom, si suuf nii moom amul benn bagage génne, télé yi, bagage yi lépp a dëmb. Man fu mu toll nii maa ngi ni zéro zéro laa nekk. Waaw, bagage yi lépp a yàqu carrément, définitivement, bàyyi ma, génnuma si dara. Armoire yi boo yéegee si kaw, bagage yi nekk si da nga ko gis, lépp a yàqu. Waaw, wax dëgg loolu lay nekkee quoi.
Salaamaaleykum yaay Yaa ngi si jàmm?
Maaleykum salaam. Jàmm bu bari.
Alhamdulilah.
Xaw a feebar.
Dëgg la, ngàcc bi dafa metti, ndox mi dugg seen kër yi, mbaa yàqul leen lu bari?
Am nañu yàqule moom, am nañu yàqule de, parce que matelas yu cher yooyu borom nekk be bosam dafa dem. Ñun ñii moom suñu ceeb bi magasin ba rek foofu moo yàqu, waaye duggul fi, waaye fii yëpp néeg yëpp dañ dugg.
Ñaata at yéen a ngi ci kër gi?
Ah, man mii moom yàgg naa fi, wax dëgg Yàlla, sama doom yëpp fii lañ juddoo.
Chaque nawet nii lay dem?
Nii lay demee.
Nan ngeen ko dundee démb ba ndox mi ñëwee, amoon ngeen jaaxle?
Ñàkk a pexe rek, toog rek, parce que de heure yi dem ba yëpp ñu ngi ci biir ndox bi. Mun nañu too taal añ, mu ñuy def dara ba guddi ci la ñuy doog a góorgóorlu pour dem dañuy taal reer.
Lu si mel ni yow, lan la yàq sa biir ne?
Man mii sama ceeb bi, parce que fee lay nekk, foofu moo fees, appartement bale foofu yëpp bagage yëpp a yàqu foofu.
Lan ngay ban message ngay lancé pour wax ko gars yi ñu bàyyi leen xel, jàppale leen, gestu leen?
Ah, xanaa ñu dimbale ñu rek ci lu ñu mun rek, ñu dimbale ñu rek, parce que ñun ñi moom yàgg nañ ci te kenn dimbalewuñu, moo tax mënatuñ ci am benn pexe lu toog rek jàpp Yàlla.
Du fekk leen si jafe-jafe yu metti, yéen a ngi nii seen kaw terrasse sax lañ la fekk ngay weer seen bagage, weer seen i yére, di fóotaat seen i dàll. Dund ngeen jafe-jafe bu metti, nan nga ko dundee?
Waaw, loolu yëpp ay fii la. Bu taw bu ñëwee dañu fanaan di toog di kii ndox bi sànni ko ci biti. Encore yére bi yëpp daa yàqu instant nii, il faut ñu fóot, bu fóotu amul lu ñu sol. Loolu moo tax tey kenn xëyul di liggante fi pour fu ñu nekk. Waaw, loolu moo tax dañu war a ñu dimbali. Waaw, bu ñu wooyee Diallo, ah, day yenn saa du ñu wuy. Xam nga taw bu ñëwee rek bu ñu ko wooyee du ñu wuy. C'est que ñoo fay, agence la ñu fayee. Léegi bu ñu ko fayee weer bu dee bu kii taw bu ñëwee bu ko wooyee pour ñu dimbale tuyau yi, c'est que tuyau yëpp daa yàqu. Il faut chaque jour ñu ngi boucher di ko déboucher, dañu ko woo ba pare du ñu wuy. Waaw, loolu moo tax dañ leen war a dimbali ñu defar suuf tuyau bi. Waaw, ñoom am fu ñu nekk. Waaw, loolu moo tax.
Parce que métti na trop.
Métti na trop. Boo yoree jaboot nga fanaan di ndox ba pare di xëy di doo liggéey. Ñi ñëpp yow la ñu yaakaar. Ah, loolu daa métti de, waaw.
Gis ngeen matelas bi, bagage yi nekk si kaw terrasse yi ngi leen. Voilà, matelas yi ñoom lañ jéem a weer esonde dana wow wala du wow. Télé moom sànni nañ ko, borom saret yi ñëw ñu tëmbaleen du ko, parce que quatre télé moo fi nekkoon fii, quatre télé lépp yàqu, même ci say télé muy fi dafa yàqu.
Am ngeen jafe-jafe foo leen tëdd?
Déggoo li ma la amul fi ñu tëddi, ay ab matelas la ñuy mujjee jëf ak sama njaboot, ñu mën a seet li ñu mën a tëddi boo bor seet ñu mën a nettoyer néeg yi, ñu mën a dalu quoi. Waaw, loolu kese la.